Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali, ñu wax leen benn yëgle bu am solo. Waxoon nañ leen fii nag ne leen chaîne bi moom amuñu sañ-sañu di ci def lu ñu neex, ndax seen chaîne la, yéen a ko moom, du seenu commercial. Waaye nag du ñàkk benn yoon, ñaari yoon, ay xew-xew yoo xam ne yi mënee su ko fee bañ a yëgle, mu jëm ci njëriñu askan wi, ñu jaarale ko fi. Fan yi ci ginnaaw rek déggoon ngeen ñu fi doon wax mbokk moo xam ni Yàlla da ko nattoo courant maas ko, ñu dagg ñaari loxoom akub tànkam, bëggoon ñu dimbali ko, ñu jaarale woon ko fi, mbokk yi def ci taxawaay bu matale. Kon lii nga xam ni moom lañ leen bëgg a wax nii, am gu mu am solo, am njëriñit nag ci àddina ak àllaaxira, ñu yaakaar ko ci, moo tax ñu leen ko fiy gaaral. Muy ay mbokk yoo xam ni dañu bëgg a jóg taxawal loo xam ni dañu fay doxe di dimbali daara, waaye di dimbali néew ji doole yi. Dimbali daara nag moo doon cosaanu mbir mi, waaye ñu gis ne nag kuy dimbali daara, yërmande ji wër naa mën a law ba dem ci fii réew mi toll ak fii nga xam ni fi la njàqare gi toll. War nañoo mën a weesu daara di dimbali ñi nga xam ne ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ci lu wér cëng, te kenn tegu leen ko lu dul sunu Borom tabaraka wa taala. Du seenug yaafus, du seenug càggante, waaye nammeelu sunu Borom la. Kon la nga xam ni suñu Borom mosal nañu ko ci baaxam ak yërmandeem, du doole, du xel, du kàttan, du gën koo bëgg, ñu nit ñu comp ca njukkal ca suñu Borom. Loolu mooy taxawaayu mbooloo moomu. Ñu war caa dimbali it ñi nga xam ni dañoo wéradi, te néew doole jooju ba tey moo jur ñàkk mën a faju ga. Nga xam ni léeg-léeg bu ñuy dem di faju ji, day fekk booba pexe amatul, fekk wopp ja dem na ba jéggi dayo, te lu tuuti mënoon koo faj. Ak gune yi nga xam ni dañoo juddu rek, daanaka seenu dundu dal di taxañu ci loo xam ne lii néew doole koy indi. Man nag, bi ñu ma ko yëgalee, dama caa adhéré 100%, ndax loolu laata ñuy wax man ca la ñu ma fekkoon, muy mbirum daara, muy mbirum néew ji doole yi nga xam ni boo leen mënalul dara it mën a taxaw ci seen wet di leen massawu. Ma adhéré ca 100%. Kon képp koo xam ni kii sama mbokk nga, sama xarit nga, sama soppe nga, waaye rawatina yéen ñi nga xam ni ñoo bokk lii nuy def diirub 4 ba 5 at, ñu xam leen ci mbaax ak yiw ak njekk, ngeen jël seen loxo dugal ko ci li wajhillaahi taala. Képp koo xam ni kii daal doy naa la, man ñooñu doy nañu ma, ndax nag jaar naa ak ñoom ci bërëb bopp, gis naa ne ay jullit lañu, ay gor lañu, te am yéene ci diine ji, am yéene ci askan wi, am yéene ci réew mi. Moo tax loola ñuy def nag, képp ku koy def da ngay dimbali say bokk indirectement, waaye yaa ngi cay wut tuyaaba ju jóge ci sa Borom tabaraka wa taala. Kon nag incha Allahu daañu bind ñaari numéro yi fii ci vidéo bi, waaye du tee ñu wax ko ngeen dégg ko. Kenn ki Hamadi Gassama la tudd, numéro am da ngay def +34 627 289 616. Defe naa noonu lañ koy waxee, numéro Espagne la. Keneen ki Malick Salaan la tudd, da ngay def +417 797 35 159. Incha Allahu dañ ko bind ci vidéo bi, bu ko defee ku ko gis mën leen a woo, ñoom ñu faram fànceel la la nga xam ni mooy seen jubluwaay. Bu ko defee nga xam ko, nga jàpp ci. Ku ko def daal tey sama mbokk di sama xarit, jàppal ne mën nga ko defal. Yàlla na nu Yàlla nangul sunuy jëf. Bu ko defee ñu ñëw ci waxtaan wi nga xam ni ñaari tomb la. Benn bi mi ngi jëm ci Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni Dégg ngeen, gis ngeen ci vidéo yi ñu ne jàpp nañ ko. Mu mel na ci ay wax lañu ko jàppee. Li nga xam ni bari na fii ci réew mi tey jii, koo xam ni jàpp nañ la, dañ laa jàpp ci ay wax. Nangam joo wax, ñu ne incitation à la violence, à l'insurrection, nangam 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 nangam, wala boog dangaa offensé. Réew moo xam ni mii dañ lay tooñ te ne la yow doo tooñ, dañ lay tooñ te ne la doo fayu, dañ lay dóor te ne la doo jooy. Kon mu mel na la daloon ñeneen ñi ma ko doon ñaawlu mooy nga jàkkaarloog koo xam ni kii xam nga xel ne moom tooñ rek lay def te moo la ëpp doole, te yow amuloo pexe meneen, munoo daw, munoo randu. La nga def mooy waggar ko, nga fexe ba di moytu lu leen di jotale. Te loolu lu mën a nekk la. Xam nga loolu ñuy wax rabu àll boo xam ne bii dafa toll ci mii xiif bu méttee métti te doole ja bari lool. Soo dajeeg moom ci àll, da ngay def loo nëbbatoo, waaye doo def looy feeñal ak loo xam da ngay tàbbi ci loxoom. Rawatina koo xam ni kii nag nekk ci biti, sab taxawaay, say wax moo ëpp njëriñ, da ngay moytu tàbbi ci loxol kooku nga xam ni su ko neexee léegi mu yëngal machine am, dugal la ruq boo xam ne bii nit ñi daañu marche, daañu protester, daañu coow, te du la libérer lu dul da koo neex. Kon ku mel noonu mënoo koo may bunt. Ils sont aux abois. Ils ne contrôlent plus leurs actes. Loolu moo am, lu leen neex la ñuy def. Man mii xam naa ne day li may wax du génn réew mi, du génn diine ji, du génn valeur yi. Incha Allahu, li fekk Yàlla ngi may dimbali di ma bàyyeeg samam xel, ñoom duñu am fenn fu ñu mën a jaar, fu ñu mën a jàpp ci mbir. Je ne laisse rien au hasard. Duma wax lenn wala ma wax lu sama yoon nekkul, wala ma waxe ko noo xam ne waree ma koo waxee ba kenn di ma woo naan ma li nga wax wala ni nga ko waxee. Kon loolu moo war a doon taxawaayu ñépp ñi nga xam ne ñi ci réew mi dañoo war a taxaw di xeex loo xam ne du dëgg, du yoon, nga fexe ba ki nga jàkkaar lool bañ a am ci yow bunt. Loolu daal laa jàpp ne man mooy mbir ma. Mi ngi ci yoon nag, yoon woo xam ni man waxoon naa ne man gëmuma ko, gëmuma yoonu Sénégal. Loolu nag sama liberté personnelle la ba may gis lu koy weddi. Li ma gisagum daal mooy yoon wuy jalgati yoon la. Kon woowa nekkatul aw yoon. Su ca nekkee nag, Yàlla na ko Yàlla jox ndimbalam, Yàlla na ko Yàlla wallu ba bu ca nekkee xam lam fa war a wax ba génn ca nam ca war a génne. Ñu ñëw ci waxi Idrissa Seck. Dégluwuma discours am, man duma déglu discours u Idrissa Seck, rawatina nag ay wax yu gudd. Néew na lu ma mën a déglu sax vidéo 45 ba une heure de temps, aw ma jotam wax dëgg Yàlla. Déglu naa nag ay bribes, ay coqat coqat yoo xam ne mi ngi ci internet bi, yu ci am importance la. Man loolu laa doon xaar daanaka, ma mën caa tontu la ma cay tontu. Idi nag lu tuuti laay wax ci moom, ndax su fekkee ne tàyyi na maa déglu ay waxam, may am ngoruk nag bañ a xuus lool ci ay mbiram di ca wax ba wax ca loo xam ne waruma ko caa wax. Kàddu yoo xam ne yii daal li mu gën a jege mooy ay waxi caaxaan ak wax yu dul dëgg, danga ciy bañ a sori. Te loolu mooy mbirum Idrissa Seck. Te loolu may wax, nga dem ci commentaire u vidéo fu mu nekk, fu vidéo am nekk rek na fa dem, na déglu commentaire yi. Li may wax nag commentaire baromètre la, nattukaay la ci kii wax li muy wax lan la jeexital ci ñi nga xam ni ñoo koy déglu. Dëgg la, réew mi nag am nay naafiq, am nay saay-saay yoo xam ne loo wax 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 dëgg duñu la déglu, dañ la cay tegal xas ak saaga. Waaye ñu ci bare ci réew mi fi mu ne nii ñi ngi jëfandikoo seen xel. Nee na nag ba mu demee keroog moom Macky Sall la ko jiite julli. Loolu moom jàpp naa ne am na ci plein droit, waaye njuumte la wala muy leneen. Ndax moom su fekkee ne ci wàllu diine la, jiite julli dafa am ay charte yu mu laaj, imaam dafa am charte yu mu laaj, te dafa mel na ci wàllu wi nga xam ne moom la ko sharia di xool, Macky Sall ëppalewu ko ko. Rawatina nag koo xam ne kii daanaka ferul ijji, te yow nga jàng am maxaarijul xuruf bu baax, wax dëgg Yàlla mokkal ci ay saar yu bare, kon waroon ngaa xool la ngay def lu mu doon. Loolu nag liibar nga ci, waaye du tee ñu commenté ko.
Nga indi li suratu Xuraysh wax ca ne mooy lettre de mission bu Macky Sall. Lettre de mission ba dañ ko ci sant, defu ko moom. Ataamahum min juuin wa amanahum min xawf, loolu moom defu ko, defu ko, Macky Sall defu ko. Am na yeneen it yoo xam ne yi ñoo gën a vital sax amanahum min xawf, te yooyu Macky Sall defu ko. Ndax ku ne xam na ne réew mi kenn lekkatu fi, kenn amatu fi sécurité, kenn fajootu fi, kenn nit ñëpp a ngi ne gàjjaki bor, kenn jàngatul, kenn amatul diplôme, ku am diplôme doo liggéey. Loolu moom lu mu gàtt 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 moom ñëpp a ngi ci ànd di tegatoo seen bët. Nga wëlbati ko wax ne le paradis, c'est pas un lieu où l'on se rend, c'est un état d'esprit. Mooy àjjana du bërëb boo xam ne bi dañuy jëg di fa dugg, waaye yëg-yëg la booy yëg, waaye du foo xam dañuy kàccet buntu nga dugg. Déedéet, waxoo dëgg. Yàlla dugg la wax. Soo déggee demee ci baatu alquran, ci alquran daxala ànd ak jannatu ci wet ga, wala firdaw ci wet ga, wala jannatu naim ci wet ga, daxala moom mooy dugg rek. Du ma sori nag ci détails yi, mi ngi ci téere tafsir yi, mu ngi ci biir alquran. Wax Yàlla nag du lu ñuy firee noonu ci say coobarey bopp. Te wër ngaa moytu alquran, wër ngaa moytu ay firi, wër ngaa moytu waaraate bi, ndax juraloon na la fi musiba moo xam ne yaakaar naa ne bari na lum la yàqal lool ba fii ñu toll. Defe naa ne loolu mi ngi lay topp sa bàkka jaak Màkka joojee. Kon waroon ngaa teey di moytu di wax ay aaya alquran ak yëf. Loolu moom loo waroon a teey la, parce que am nga ci bés boo xam ne bii doo ko fàtte. Ousmane Sonko nag, boo demee seeti ko, moom moo ciy perte. Boo fa demalee sa bopp moo ciy perte. Boo fa demalee Macky Sall moo ciy perte. Ousmane Sonko, position bi mu nekk, du yow wala Macky Sall yéen a koy baaxal. Du ngeen wax lu koy defar, lu koy yàq ak lu koy xajamal ngeen di def. Kon su yeboo na moytu boppam. Nga ne Ousmane Sonko dafa juum ci baat boobu nga xam ne moom la waxoon jàkkaarloog Macky Sall. Ngeen jéggal ma baat bi, donte am na ñu ne tekkiwul loolu, gatsa gatsa boobu tekkiwul loolu. Am na ñu indi meneen prix mu bokkut ak li ngeen ci wax. Nga ni dafa juum ci ndax Macky Sall ëpp doole, am na force, coppet la ko def yóbbu. Coppet yóbbu googu, coppet delloo si dong lay mujjee. Li nga ci jublu mooy Macky Sall bu jàkkaarloog Sonko, Sonko ne fait pas le poids. Loolu nag su ko Macky yaakaaree, moom la Gbagbo yaakaaroon ci Abidjan ba mu jàkkaarloog Ivoirien yi. Yeneen jalgatikat histoire nettali ko ay tyran despote yu nekkoon ci seen réew, yaakaar ne ñoom dañuy mbaañaxe nit ñi. Ñu jógoon jàkkaarloog ñoom, ñu yaakaar ne ñooñu lañ jàkkaarlool. Firawna ba mu jàkkaarloog Moussa, jàkkaarloowul ak Moussa, leneen lu dul Moussa la jàkkaarloo woon. Kon combat bi du diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Loolu moom lu jara xam la nag, lu jara xam la. Ñaari principe yu contradictoire ñoo jàkkaarloo. Ay nit ñu ne cim réew, yor réew ma, di def lu leen neex, di jalgati àqu aska citoyen ya, di yàq seenu alal, di ko pasar pasare. Ñoom ñoo taxaw ne jàkkaarloog ay citoyen yu ni nekkin wi ñu nekk dafa metti te bëgg nañu mu jeex. Loolu mooy mbir mi, waaye du ñaari jëmm yu jàkkaarloo nag, bul ko fàttee. Serigne Diop mi nga wax nag ne moom nee na Macky mënu ko nangam nangam, ñun dégluwuñu sa Serigne Diop, dégluwuñu cour constitutionnel. Macky Sall la ñuy déglu te wax na lim ciy wax ba noppi. Loolu moom pare nañ ci. Ñu ngi koy xaar di ko déglu, ñu ngi koy xaar di ko yeeru, ñu ngi koy xaar di ko yeeru. Nga dem ba yàgg nga ne son bilan est excellent, waaye peut mieux faire. Loolu du note, amul ci notation excellent peut mieux faire, passable peut mieux faire, à bien peut mieux faire, bien peut mieux faire, très bien sax peut mieux faire, ndax excellent nga ca kaw. Waaye excellent peut mieux faire moom amut, ndax excellent c'est la meilleure note, c'est la meilleure notification. Kon dafa am loo xam ne boo ko waxee, yow ci sa bopp yaa weddi la. Le bilan est catastrophique, catastrophique. Bu ñu kenn wax ay tëleeg ay forage ak bu ñu kenn wax yooyu, suñu problème du loolu. Réew mi.
Ne xam ne bilan bi fan lañ koy xool te Sénégalais yaa ngi koy yëg ci seen yaram. Bu ko defee nag, mbokk yi, li ñuy daaneele suñu kàddu mooy benn laaj. Sharia da ngay dégg ñu ne bu nit dagge sàccee ñu dagg loxoom, ku rey nit ñu rey la, ku damm ba ñu nit ñu damm sa bët, ku faq bëtu nit ñu faq sa bët, ku tuumaalas gor ñu dóor la ay yar, ku njibar ñu rey la, ku njaaloo ñu sànni lay xeer wala ñu dóor lay yar, ku njoor jigéen ñu rey ko, naankatu sàngara ñu mbugal ko. Yooyu yëpp ay atte la. Waaye dama jàpp ne am na benn atte bopp waroon nañ ci taxaw nag wax ko, ñëpp xam ko, mooy politicien moom lan lañ koy atte? Lan la ñuy atte politicien mi nga xam ni moom daanaka yii ma la wax yépp néew na bu mu ca mucc? Kon laaj baa ngi noonu, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.